Excellence monsieur le président Macky Sall def barki démb, ñu ngi koy félicité. Tax nag gannaaw Yàlla gënante bu moom la Yàlla jox prérogative dindi ak def. Tey ñun département Dagana yeewu nañu liir comme ñëpp li xew, mooy suñu ministre l'infatigable, un homme digne, humble, serein, bi nga xam ne da doon jàppale Benno Bokk Yaakaar te politique koy préciser, parce que dafa ni man Macky Sall mi ngi ma fekk ma nekk directeur douane, mu fal ma ma nekk ministre budget, ma jógee fa mu def ma directeur cabinet Sénélec, am ñool ñool mu yóbbu ma Sénélec, jógee Sénélec mu def ko ministre énergie pétrole bu njëkk fii ci Sénégal, ku njëkk yor pétrole Mouhamadou Makhtar Cissé. Loolu rek doy na. Ñu xëy ñu fal le camarade Oumar Sarr, ki nga xamante ne moo jiite parti PLD. Dëgg la, contesté wuñu fa nomination, ñi koy ñaanal li mu si sumba, yal na gis lu raw lool, ndax lépp njariñu Waalo, lépp njariñu Sénégal la. Mais nag damaa jàpp ni ak parcours Makhtar Cissé fu mu jaar ba tey, borom kër bu takkee wujj, bu takkee ñaareel, ñun ay ndaw mën nañ ñëw suñu papa na ni ko: "Pap, comme que suñu yaay takka nga ko wujj, joxoo ju ko takku dënn." Te takku dënn bi ñuy xaar ci président Macky Sall mooy ku mel ne Mouhamadou Makhtar Cissé, mënoo ko am ca xam-xam ga, ca dayo ga, ca tabe ga, ca diine ga. Ñu bàyyi ko noonu. Dañoo koy ñaan mu jël décret, signé, paraphé, jox Mouhamadou Makhtar Cissé teraanga, parce que tey si tey coalition Benno Bokk Yaakaar département de Dagana amul ministre, parce que nag nañu préciser, ministre bi fi nekk dafa am parti muy PLD. Ñun tamit am na lu ñuy xaar, mooy élection locale yii di ñëw. Dañu war a pare pour gagner les 11 communes comme niñ ko daan defee at yi passé. Loolu nag, pour ñu mën ko def, booy dem di xare, foog nga am ay bal, te bal yi nag lenn la, mooy Makhtar Cissé bi nga xamante ni moo daan jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar, moo daan taxawu coalition Benno Bokk Yaakaar si biir département Dagana, si biir Waalo, si biir Sénégal. Moom la ñu ñëw tey wax ak askan wi, wax ak presse bi. Beneen bi, ku ne xam na ni président Macky Sall tey say dafa jëm ci ay jongante yi nga xamante ni mooy élection locale ak législative yi ñëw. May lancer un appel à tous les jeunes, nañu nangu dogalu kilifa, ndax kilifa bu waxee rek waaw la sant. Mais nag am nga droit ñaan sa kilifa. Dañ koy ñaanee ba pare, ñu ngi koy feddali suñu kóllëre, di ko feddali suñu engagement, ni ko incha Allahu rabbi le département de Dagana restera toujours marron. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax waa Waalo, président Macky Sall fàttewu leen. Dëgg la, lii waroon am am na. Nañu boole lu ñu metti, lu ñu bëggoon, lu ñu neex ak mu naq dañu ñu taxëñ denc ka, jublu si liggéey, mooy ñu préparer élection locale yii di ñëw. Te incha Allahu rabbi ñun jeunes yi dinañ taxaw, woo suñu yaay yi, jigéen ñi, woo suñu papa yi, woo suñu maam yi, ñu jàppale ñu pour que Waalo jëm ca kanam, Sénégal jëm kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.